Kon noo ngi koy ziyaare di ko jaarale ci sunu xarit Serigne Fallou Fall Mbawor ngir mu jottali nu ko njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Di nuyu ak ziyaare Serigne Abdou Mbacké moom Serigne Cheikh Khady Mbacké, di kenn ci man, waaye di ziyaare itam madame Lo di soxna Awa Balla Mbacké. Di ziyaare mbokku taalibe moo xamante ni defe naa ci sponsor yi la bokk, muy maam Thierno Fall borom Ndaayaan, borom ceebu basmatique bi ak ceebu parabole bi ak warga Ndaayaan. Di ziyaare itam waajuram di jàmbari sëñ Modou Awa Balla di Serigne Mafal Fall. Kon ni nga ko waxee, nit ki boo koy waxtaanee da nga koy taarixal. Borom Daarul Muxti mu ngi feeñ ci atum 1865. Am na ñu wax ni 1862 la feeñ, ñii ni 1863, waaye ñaari at yooyu bu mu ci feeñoon te ñëpp nungu nañu ni borom Daarul Muxti Poroxaan la feeñee ci Saalum. Waaye juróom sëñ Mor Anta Sali, Tafsir Maba Jaxu Ba bi mu bëggee créer un état islamique di jël sëriñ si di leen yóbbu Saalum, ci weeru juin 1865 la jëlee sëñ Mor Anta Sali Xuru Mbàkke. Kon juin 65 la sëñ Mor Anta Sali dem Poroxaan. Kon su fekkee borom Daaru Muxti 62 la feeñ wala 63, kon lay feeñu Xuru Mbàkke, waaye du feeñe fa nga xamante ni bii mooy Poroxaan. Sëñ Moussa Ka bi mu koy taarixal itam dafa wax ni bis bi mu feeñ ci la Tafsir Maba Jaxu Ba xeex ak le gouverneur Pinet-Laprade la bataille de Paoskoto wala la bataille de Pathé Badiane. Te la bataille de Paoskoto a eu lieu le 30 novembre 1865. Te sëñ Moussa Ka nee na bis boobu ci la borom Daarul Muxti feeñ. Wax na itam ni yoor yoor la juddu alxemes fa Poroxaan, yoor yoor di alxemes la tabbi fil jinaan. Te la bataille de Paoskoto a eu lieu le jeudi le 30 novembre 1865. Kon man ci ñi bokk ci ni 1865 ci la feeñ, ñooña ci la bokk. Waaye juróom mu ngi ko tuddee benn wàll yu tukkuleer wopp ñu di ko wax Thierno Ibrahima Kane. Moom ak sëñ Mor Anta Sali ñoo bokkoon doon sàkku xam-xam ca sëñ Ahmadou Bamba Sall mi nga xamante ni ci Zahir moom la ñu tuddee ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Borom Daaru Muxti waajuram bu góor mooy Serigne Mor Anta Sali, moom Maam Balla Aïssa, moom Maam Maaram. Waaye moom ak ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, soo jaaree ci seen wetu waajur wu góor dañuy ñibbi ci seen maam Maaram, boo jaaree ci waajur wu jigéen wi tam mu ñibbi ca maam Maaram. Ndax noonu ma la ko waxee, Serigne Touba ak borom Daaru Muxti, sëñ Mor Anta Sali di seen waajur, Maam Balla di waajuru sëñ Mor Anta Sali, maam di waajuru Maam Balla Aïssa. Borom Daaru Muxti ak Serigne Touba, borom Daaru Muxti soxna Faati Isa Diop mooy waajuram bu góor, waajuram bu jigéen. Serigne Touba soxna Jaaratullah mooy waajuram bu jigéen. Soxna Jaara soxna Astawaalo mooy waajuram. Borom Daaru mu soxna Faati Isa Diop mi waajuru borom Daaru Muxti, soxna Absa Mbakke mooy waajuram. Soxna Absa Mbakke ak soxna Astawaalo ñoo bokk benn baay di Serigne Ahmadou soxna Bousso moom Maam Maram. Kon ñoom mën nañu wax ni ñoo bokk waajuru góor, ñoo bokk waajuru jigéen. Moom nag borom Daaru Muxti day càkkutéefu Serigne Touba, ndax sëñ Moussa Ka nee na jamono ji borom Daaru Muxti di feeñ fekkoon na Cheikh Bamba di ñaan buur yàlla jàmbaar ju askano ci Mbakke Balla. Nee na bis ba mu juddoo ba tàkku serbaatam ba Cheikh Bamba daw njëkkante koog baayam ba. Keroog la Maam Mor Antana Cheikh Bamba sa ñaan nga nangu na ki lay yor yan ba, xam naa ni sooy doonay rasulullahi mooy sam Aliyu mbaa Omar billahi. Su Bamba doon Moussa mu dem Xaaroona seeni bi rek yooyu la biir nuróona. Borom Daaru Muxti bi mu feeñee, Serigne Touba li mu njëkk a def mooy dafa dem njëkkante ko ak saytaane, njëkk fa saytaane sëngi cëri borom Daarul Muxti. Ndax bi mu feeñee wax nañu ni bi mu laajee gan gi lu mu doon, ñu ni ko góor la, dafa sant yàlla ca kaw ba ñëpp di ko dégg, xam ni la mu doon ñaan sunu borom may na ko ko. Mu dem ci néeg bi nga xamante ni soxna Faati Isa Diop fa la nekk ak ganam googu, mu bind ab téere xar permi ca teggin ya duggul ca biir néeg ba, borxal ko soxna si ni ko nañ ko takkal gan gi. Sëñ Modou Awa Balla ndombaam googu mu daan takk te jëlee ko ci borom Daaru Muxti ko daan takk, soo ko xoolee am na téere xànjar bu ca nekk, mooy téere boobu Serigne Touba bindaloon borom Daaru Muxti bi ba mu feeñee. Doomi soxna liñ koy defal muy jàngal jàng alxuraan, Bamba ko yar yor ko ci waxtu chixari te mas la tàggoog moom li waxtil ki bëri. Bamba ko jàngal alxuraan ak xam-xam, jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam.
Moom borom Daaru Muxti, lu mu xam Serigne Touba ko ko xamal. Serigne Touba it moo ko doon tofloo, ndax moom dafa feeñ rek waajuram jël ko jébbal ko Serigne Touba. Bi ñu nekkee Poroxaan mook Serigne Touba la. Dégg nga sëñ Moussa Ka nee na musula juum ba tàbbi néeg maam Faati ngir bëgg a lekk mbaamu naan laayaati. Sëñ Touba daf ko ne woon góor buñ koy teree ne ni bu mu dugg ci néegub jigéen, néeg waajuram a tax ñuy wax. Borom Daaru Muxti musa dugg ci néeg waajuram, Serigne Touba daf ko ko doon tere. En 1891 bi nga xamante ni Lat Joor le 12 janvier 1891 delloo nañ ko ndammel gi, mu bàyyi ko Saalum ñibbi Kajoor. Sëñ Mor Anta Sali itam dafa bàyyi ko Poroxaan ñëw dans l'arrondissement de Sagata, dëkk bu ñuy wax Patar, mu sanc fa. Foofee ba mu fa sancee, Serigne Touba yitte ji nga xamante ni moo njëkk a ñor Serigne Touba ci àdduna mooy naar boo xamante ni bii bi ñu nekkee Patar, sëñ bi dafa daan ñëw Njaañ ci shérifi naar yi daan jógee gànnaar, am naar bu ko fa jox ñetti téere ni ko damay dellu gànnaar, waaye bu ma dellu see téere bu nekk ab dërëm nga ma ciy jox. Sëriñ bi nungul ko loolee. Ba naar ba demee app bi mu waxoon sëñ bi, bi mu demee bay waaj a jot te sunu borom dogal ñetti dërëm nekku fa, sëriñ bi dafa woo borom Daarul Muxti ak sëriñ Masamba Diop Sam ni leen nanu ànd sàkku ji ñetti dërëm yi, ndax li ma wax ak naar bi kat waxtu wan waxoon mi ngi jot te bëgguma la ma ko waxoon deñ. Sëñ Moussa Ka mi ngi nu koy nettali, nee na ca mooma at la Bamba ak maam Thierno ak Cheikh Massamba Diop di dox ba wër nu. Wër nañ Kajoor, wër nañ Bawol ak Njàmbur ngir bëgg a am ñetti dërëm bay jàmbur, ngir booba naar bu ñu naan Chériful Hasanu moo ko bindal ab téere bor la ca yenu, téere bu tudd nee ñu Fathul Aqfal ak Rawdu Faayiqal limaane cab Jalal. Ànd nañoo Massamba Diop ba dem Saam, amuñu lut men, amuñu lut fukki xasab booleeg mbaam. Nga xamante ni wër nañu Kajoor, wër Njàmbur, ba ñu demee ba ci booru Cilmaxa, dëkk bu ñuy wax Wajja, ñu fanaan fa. Ba ñu xëyee di dem, sëñ Wajja di leen gunge, yor malaanum tëndën, mooy malaan yi nga xam dañ ko daan rabb, mag ñi di ko lamboo. Sëriñ bi xool malaan mi, xemmem ko lool, di wax ni sëñ bi de bu nu joxoon malaan mi, bu nu ko jaayee danañ am ñetti dërëm. Waaye teggi ne tax laaju ko sëñ Wajja. Sunu borom doxal itam booba dëkk bu nekk mel na malaan a fay nekk, kuy tukki dañ la koy abal nga lamboo ko, boo dellu see delloo ko. Yàlla dogal sëñ Wajja joxul malaan ma, ñu dellu si. Ba ñu dellu see Pataar, ñu di leen reetaan ni ñoom day te booba dàll yi amuñu sax dàll yu ñu sol. Sëñ Moussa Ka nee na ca tànki nee ni Bamba yaak maam Thierno la wata yey raame di daw di korno. Nga xam ne wër nañu wër Sénégal, menn mbaam lañ ko jox. Ñetti dërëm yi amuñu ko. Bañ ñëwee, soxna sa féeru Ceyeen di way juru borom Daaru Muti di soxna Faat Isa Diop moo leen jox ñetti dërëm. Ba naar ba ñëwee, Serigne Touba jox ko ko. 1904, 1880 Mor Anta Sali jóge fa ñëw sanc Mbakke Kayor. Mbakke Kayor ba mu ko sancee, moo doon borom dëkk ba, moom penc ma. Waaye Serigne Touba foofee la njëkk a amee kër, kees ga fa Serigne Touba amoon, borom Daaru Muti moo dem for gi tax moo sàkket. Sëñ Moussa Ka nee na Mbakke Kajoor la njëkk a laa aw sàkket di sàkketal Cheikh Bamba, bul ko enquête. Ba ñu fa nekkee ba seen waajur wàcc ab liggéey, li lay xamal ni borom Daaru Muti càkkutéefuk Serigne Touba la. Sëñ Mor Anta Sali bi mu làqoo, ku fi jóge li ñu lay defal muy miraas di séddale la nga fa bàyyi. Keroog bi ñu dajalee bokki kokki yi ak bokki mbakke yi, ñu ni kat dañuy miraas. Serigne Touba dafa jóg ne leen sama waajur di sëñ Mor Anta Sali li mu fi bàyyi, Ceerno mi moo ciy sama wàll. Sunu waajur sëñ Mor Anta Sali li mu fi bàyyi, man maa ciy wàllu Ceerno. Du ma donn, Ceerno du doon. Li ñu waroon a am ci miraas mi, delloowaat nañ leen ko. Ñu miraas sedd soxna Faat Issa Diop, sedd Serigne Daam Ahmadou Fati mi nga xamante ni mooy magi borom Daaru Muxti, sedd soxna Aminta Mbàkke ak soxna Fati Bintu mi ngi waajuru sëñ Modou Xabaan, muy ñaari doomam yu jigéen ak doomam bu góor. Lañ ko seddoon dafa ñëw jébbal ko sëñ Touba, jébbalaat ko njabootam. Sëriñ ba jël alal joojee yónnee ko Cheikh Sidiya mu mag ma ca Gànnaar. Bañ fa jógee ñu ñëw Mbàkke Bawol, jóge fa ñëw Daaru Salaam. Sëriñ Touba fu mu mas a dëkk, borom Daaru Muxti ko ko sancal. Ndax dégg nga sëñ Moussa Ka ma nga nuy nettali sancub Daaru Salaam ba ni Daaru Salaam Ceernoo ko sancal Bamba ca Dasasin feral sëriñ Masamba. Ba ko sëñ bi sancee en 1888, astafurlah, 86, ñaari at lañ fa teg, 1888 mu ñëw sanc pàkk bu tedd bi di Touba. Touba googu bi mu ko sancee, jamono ñooy la kalaame yi jóg, chef de canton yi, chef de province yi di bind di wax ni am na ku feeñ ñu koy Ahmadou Bamba, taalibe mi dañuy naan ndox mu tàng, dañuy daw ci ay sakket, Fayetuñu impôts yi, dañ ñuy saaga. Ba le gouverneur Clément Thomas wut ay téere yu bari en 1889, mu dem Touba, ñëw jox sëriñ bi téere yi, ni ko dama bëgg mbooloo mi nga yeewi leen, kenn ku nekk dellu ci sa kër yi bokk. Sëriñ bi gàntal, mu mer. Ba mu demee mu joxe instruction ni canton bu ab murid nekk na ngeen leen expulsé, dàq leen. Nga xam ne murid yi booba nañu doon def ñoom Bilal ñi njëkkoon a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buur Njàmbur dafa génne sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ñoom, di leen dóor, di leen mitital, waaye teewul ñu muñ loolu. Sëñ Abdoulaye, ni mënu ko waxee, borom Daarul Muxti bi sëñ bi sañcee Touba 3 at la ca teg, en 1891 Cheikh Mahamadul Amin feeñ Baara.
Macha Allah, papa.
Ma daaneel.
Waaw, ay ci ñëwal daaneel.
Ma daaneel.
Ci bismillah.
Dama bëgg question bi ma dégager
nga dégager ko, ñu ñëw ci beneen question.
Ñëw ci leneen.
Tout à fait.
Bi Cheikh Mahamadul Amin Baara feeñee, Serigne Touba mag ñi njëkkoon a jaayanteeg moom ca Mbakke Kayor, muy sëñ Adama Gueye, maam Cheikh Ibrahima Fall mii ñuy waxtaane, sëñ Daaru Assane Ndiaye ñoom, sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ Massamba Diop Sam ak sëñ Daaru Assane Ndiaye ñoom, mu yeewi leen. Ba mu leen yeewee mu dem nag, ñu dem Clément Thomas moom jàpp di la mu waxoon sëñ bi moom la sëñ bi def. Moo tax soo demee ci rapport yi ma ngay wax ni sëñ bi en 1891, ndax sëñ bi ginnaaw loolu dafa dem tukki, tukki boobu dafa doon dem di seeti góor yàlla yi ba dem Ndar. Loolu nag moom la ñuy interpréter ni sëñ bi dafa doon dafa dem Ndar jébbal boppam gouverneur, maanaam jéggalu gouverneur, jébbal ko taalibe yi mu àndaloon, alors que taalibe yi sëriñ bi moo leen yewi. Kii ñuy waxtaane tey di borom Daarul Muxti, sëriñ bi ni ko nag yow du ma la yewi nga dem, waaye bis ni ki tey yewi naa la, del xëyal sa bopp, del gontal sa bopp. Borom Daaru Muxti lan la tontu Sëriñ Touba? Maanaam wutal sa kërug bopp, ndax boobu borom Daaru Muxti am néeg sax amu ko. Sëñ Moussa Ka nee na ca mooma at la ko digal mu am kër te amuloon sax néeg te dëkke kër kër. Lan la borom Daaru Muxti tontu Serigne Touba? Boo lay wax ak Cheikh Bamba naa ko man dey fetali jihaad rek ma doy, su doon doy daan naa ko loo yëngal soxub jihaad la, te foo taxaw maay sënge wër la aar la, te di nga jekki ba junneeku tànk ñoo yem fi yow sallaahu dootoo banque, may naa la ngay dund ba waxtu wala soob deesu la seet si doo fi tàggoog loola soob. Borom Daaru Muxti dund na 80 at, bopp mësu koo metti, mësa tëdd tawat. Maanaam tawat ji nga xamante ni moo ko yóbbu am soj la, 15 fan ci aw baraxlu la ko daaneel, 9 fan la ko tëdd, 20 fan baraxlu sëñ moo daaw bal la xëy si ko fi mu tëdd. Bi mu ñëwee mu ni ko tàngalal ma ataaya. Sëñ moo daaw bal di ko xool ba yàgg mu ni ko yow day sëñ bu mag bi dem na, maam Cheikh Anta dem na, sëñ Massamba dem na, limal ko kenn ku ne, mu ni ko dem na, yow de fi mu toll yow la ñuy xoole Serigne Touba, yow sax de sëñ Touba moo leen ni woon da nga fiy toog ba mu soob la. Borom Daaru Muxti ni ko bu ma soobatut nag, ni ko Moodu dinaa la defal li yées ci am noon mooy fekke ak tal. Daal di tudd yàlla, ruwaam gu tedd ga yéeg jëm ci boromam yoor yoorub alxames doon 24 ci aw baraxlu, dëppoo woon ak le 26 août 1943. Kon ma yemale ko foofu ba
nga yemale ko foofu, jërëjëf.
Macha Allah.
Mbaye Dieye, ñu dellu siwaat tuuti rek ndax dafa am ñaari dëkk yoo xam ne ni mënoo wax taarixu yoonu murit te tuddloo ko, muy Mbakke.